Wallaay, man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingaan moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce. Te kenn yëgul nag, Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg, loolu mooy li dëgg, Yàlla xam na rek mooy dëgg.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Leneen ak itam loo xam ne yonent bi da ko tudde bokkaale, boroom xam-xam yi ne bokkaale gu ndaw la, mooy di giiñ ci kudul Yàlla, giiñ ci kudul Yàlla. Loolu yonent bi bokkaale la ko tudde, waaye ñu ne bokkaale gu ndaw la, giiñ ci kudul Yàlla. Moom moo wax ne ku giiñ ci kudul Yàlla bokkaale na. Ki ko doon nettali sax daa sikki sàkka, dane dama xamatul dane bokkaale na wala dane weddi na. Ñaar yëpp dara amu ci solo. Weddi moom mooy yéefar, nekk yéefar. Bokkaale it benn la, ndax seen mujj benn la moom, bokkaale ak weddi ñoo yem ak mujj. Waaw, lu mu ci mën di doon, dëppoo nañ ci ne jubluwu ci bokkaale gu mag, waaye bokkaale gu ndaw la ci jublu. Mu ne ku giiñe ku dul Yàlla bokkaale na wala weddi na, waaye ñu ne gu ndaw la ci jublu. Loolu tam lu jara moytu la. Kon jëmmi giiñ ci boppam rek dafa amut solo. Giiñ, baril giiñ ci boppam moo amut solo. Giiñ dañoo war a dem ba soxla ko, aajowoo ko. Buñ ko aajowoo nag, ñu defe ko nañ ko war a defe, te mooy def ko ci Yàlla kese kese kese. Waaye lu jóg nit ki giiñ, boo doon giiñ ci Yàlla sax tax, waaye lu jóg rek mu giiñ baaxut. Sàkkantumaa nag di giiñee ku dul Yàlla, loolu moom bokkaale la, bokkaale gu ndaw la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara. Xiyaakum la bayaakum. Sëñ Daam, sëñ Daam, vidéo yi mel nii day am solo de. Waaw, day am solo lool. Bi maanaa kenn ci ñoom am fitu taxaw di indi xadis yi nga xam ne dafa wér te leer, yoo xam ne xadis yoo xam ne xadis yoo xam ne day wax ci pas-pas, rawatina pas-pas yu yàqu yi nga xam ne turuq yi dafa fës lool ci ñoom. Moom muy am fitu taxaw di ko leeral, te doo gis benn waxu cukuñ cakañ. Daanaka wax ji day wax wax ju leer naa ñi daal, doo ci gis ay affaire mi ngoog logg loggal yëpp doo ko ci gis. Daanaka day wax wax ju leer nañ, nga xam ne keneen bu ko doon daaj it, keneen bu doon daaj yi pas-pas boobu it, lii mu indi lay indi. Te it ni mu ko firee la koy firee. Donte nag vidéo bi jeexal gu ma ko, mais dama commencé dellu moom. Yii daal baax na lool. Gis nga moom mii ak ñi mel na moom, bu fekkee comme nii la ñuy def, di indi xadiis yi nga xam day wax ci pas-pas, ñu koy firi di ko leeral nit ñi, laal la daal. Gëm naa ne ñu bari ci moom daañu mujj, daañu wàññi daal, daañu wàññi. Waaw, seen sëriñ boobu cër bi nga ko jox, dëgg Yàlla, képp ku la bayka, bismillah, tafaddal pusal. Ñu bari ci ñoom daal bu ndee déglu, xam nga bu fekkee keneen masalan ku mel na daam ñëw di dajji, am na kook, wala ku mel na man ñëw di dajji, am na kook ci ñal bi la nekk, bu commencé déglu rek ba muy danaan wahabiya ak yu ni mel, nga xam du ko sa déglu. Xam nga dangay gis ci ñoom ñoo xam dañ naan man vidéo wahabi du ma ko déglu, ñoom sax noonu la lay woowee. Donte yow miy wax sax yow xamoo luy wahabi yow, waaye gis nga ñoom loolu la koy adressé. Mais man du ma déglu waxu wahabis. Waaw, wahabiya man koo xam ne day guddal si kim, yor soccu ci kal tuway, kooku du ma déglu waxam. Ñu bari ci nit ñi dañ ko faral di dégg. Mais bu fekkee comme kii nga xam ne moom bu waxee ñoom daañu ci déglu bu baax a baax, yaakaar naa daal dina am effet de. Waaw, moom daal kii moom yàlla na ko Yàlla defal tawfiq daal ba yii muy wax mu ñeme ko di wax ak di ko wax nag, ñeme ko ba pare di ko wax, te di ko waxee ni ko salafu saalix daan firi xadis bi, mu koy waxee noonu daal. Waaw, dana ci am solo, dana tax ñoom ñu wàññi de. Waaw, ndax ki ngay tuddee sa sëriñ bu fekkee nee na la lii ngay def bokkaale la, bàyyi ko, lii Yàlla da kaa bañ, yéen bi da kaa tere, te nee nga mooy sa sëriñ, wax dëgg yow bu boobaa di nga ko bàyyi nag, di nga ko bàyyi de. Waaw, kon nag ñii daal seen wax daal moo mati, ñii daal ñoo mën ñoo war di wax daal. Waaye daanukat yi nga xam ne ñoom faraax seen wax yi tekkiwul dara, ñooñu moom waruñu di wax.
Waaw, te it Yàlla defal ko dëggu nag, ndax yi ko ku koy wax moom yow tamit da ngaa war a fexe ba ñal yi nga bàyyi ko, ndax ta'muruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitaaba afala taqiluun. Mi ngoog. Waaw, yi ko ku koy dajji nag moom yow tamit lépp loo xam ne da kaa tere da nga ko war a jéem a daw yow tamit. Am na solo sëñ Daam, xayyaak laa ba yaak.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, xayaakumullah. Maa lay ziyaare, di ziyaare Cheikh Daam, di nuyu mbokku groupe Daaru Sunna yëpp, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gëj nañ fi nag, waaye ñu ngi leen di topp bu baax nag. Cheikh Malick, fi nga daanelee am na solo de, mooy nit ki bu fekkee ne da nga dem bay dajji pas-pas sufiyanke yi moom, da nga war a génn ci tasawuf ba set wicc, ndax lii muy jéem a weddi nii wala li muy weddi nii, te effectivement ni mu ko waxee noonu la, yonent bi moo ko njëkk a weddi, moo ko njëkk a tere. Loolu ci pas-pas sufiyanke yi la bokk. Lii moom mënoo ko génne ci nitu tasawuf. Waaw, te beneen laaj bu may laaj mooy que ne moom est-ce que buñ ko indiloon lii di jébbalu comme ñoom li ñuy def, jébbal nit àdduna ak alaaxira sa bopp, est-ce que dina ci wax wax ju leeree nii? Ah, bu ko waxee mbaa dina eggali waxtaan wi. Te loolu tamit looloo gën a bon sax waat bii nii, ndax waat bii nii bokkaale bu ndaw la, waaye bu dee bee moom sirkul akbar la, bokkaale bu mag la, mooy jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira. Loolu bokkaale bu mag la, te loolu moom fa la raay ba téenee ci seen yoon woowu noonu. Kon daal moom mii su fekkee ne bëgg na di wax dëgg, di wax alxuraan, di wax sunna, ah, na bàyyi yoon wi de. Waaw, parce que sinon rek risque la ci moom, ndax léeg-léeg ñu ñëw fii mu weddi fi waxu sëriñ bi lu sax ci sëriñ bi nga xamante ni juyoog alxuraan, juyoog sunna, su ko defee ñu indil ko ci problème. Waaw, te beneen bi, ndax buñ ko laajoon tamit ne ko sëriñ bi li mu wax ne nosu mbindeefu jamono yëpp mi ngi ci loxoom, ak li sëriñ bi bind ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba, ak li sëriñ bi bind ne du dee, loolu noo koy fireel? Ndax loolu lu am la wala lu amul la? Ah, man de jàpp ma ne amul kenn ku nekk murit ku sañ a weddi bayitu sëriñ bi, daggitu bayit sax sañoo ko weddi. Man moom loolu laa jàpp moom vraiment. Kon nag yii nii yëpp daal moom mi ngi noonu, am na lu ko gën. Li ko gën moom mooy que ne dem tënku ci alxuraan ak sunna moo ko gën. Su ko defee nga xamante da ngay am indépendance, lu sax ci alxuraan nga wax, lu saxul nga wax, lu sax ci sunna nga wax, lu saxul nga wax, mi ngoog. Doo fi nekk di sóoraale kenn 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 kenn.